من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله الذي وجب أن نعبده ونخافه في كل حال. ثم الصلاة والسلام على من اتبع غير سنته الضلال، وعلى آله وصحبه وظاهر من قفهم إلى يوم السؤال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu daaira Matlaboul Chifaay bu Sëriñ Asan, ci turu jëwriñu Cheikh Ibrahima Imam, jëwriñu kër gi, ci ndigalal xalif bi, sunu kóllëre ak moom ci cant ki ngërëm ak fas yéene topp ndigalam, muy Sëriñ Xalifa Diop. Nuyoo boo xam ne nuyoo lislaam bu sedd xol lay doon, bàyyi ko ci ñun, bu ànd ak ay ñaan tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Sëriñ Xalifa di feddli njébbalam ci Sëriñ Muntaxa, di ko fas yéene fuglu ci ronam ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, rawatina Cheikh Mamor Mbacke ak rakkam yu tedd yi mu fi yabal. Wàcc ci Sëriñ Malick mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Sëriñ Xalifa wax ne mi ngi fas yéene doon ab surgaam, mu doon kilifaam, mu fuglu ay ndigalam ci ronam ci lépp lu jëm ci liggéeyub Sëriñ Omar, di ko ko fuglu li ci lépp lu jëm ci liggéeyub Sëriñ Touba. Di nuyu Sëriñ Cheikh Maguette, moom mi nga xam ne moom la ñu xoolee taawub Sëriñ Assane ci jamono ji ñu toll. Di nuyu njabootu Sëriñ Omar gi, muy rakkam yu tedd yi nga xam ne bi ñu demee ba gisatul seen waajur ya ak seen mag ju tedd ja, danoo yeesal kóllëre jaayante ci moom. Mu wax ne bañ ko waxee rek la ko dénkoon Sëñ Omar, ndax attan na ko, waaye jëf leen ci digganteemu moom loo xam ne dal na xelam. Noo ngi leen di nuyu kon, di leen dalal, di leen sargal te di leen tatagal ci bis bi nga xam ne amul lu dul moom. Waaye nag muy jaale ñëpp, tey fàttali ñëpp mag ñu baax ñi nga xam ne nag li ci daaw ñu ngi fi woon. Jegeel ko ba mu jege lool ci sunu mbokk mi nga xam ne ndaw la woon, bokkoon ci sunu biir, doonoon ku nu am yaakaar ci moom, muy Bamba Diop mi nga xam ne Yàlla moo dikk ci moom ak dogalam. Bu ñu ca yamee rek ci isaa jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun, mu daal di doy yóbbal ci suñu diggante ak suñu borom, ku ne ci ñun waaj, ndax kenn xamul kuy topp ca moom. Sëriñ bi wax ne la Yàlla digaloon yonent bi rek ci jullit ñi, Sëriñ Tuubaa doon ko digle, Sëriñ Omar doon ko digle, Sëriñ Asan nekkoon ca doon ko digle, Sëriñ Naar Asan mi mu wuutu doon ko digle, lool rek lay digle. Ndax Yàlla dafa waxoon yonent bi: fa zakkir lasta alayhim bi musaytir, nekkuloo koo xam ne dangay asa sekkerewu jullit ñi, dee leen waar te di leen wax li nga xam ne mooy yonent bi. Sëriñ bi wax na ñi ngi fàttali nag jamono ji ñu toll, yàqu-yàqu jamono ji, nan lan war a def ba mucc, bu suñ borom waxoon ne seeni diggante ak seeni mbokk lañ leen di àtte, wala seeni diggante ak seeni jëf ci lañ leen di àtte. Mu wax ne mi ngi ñuy dénk ñu farlu jëm ci ndigalal Yàlla yi, nanu jomm ci tere suñ borom yi, nanu ngoru ci li ñu lislaam digal ci suñu diine, nanu muñ ci bépp dogal boo xam ne wàcc na ci suñu jëmm yi. Bu suñu boroom waxoon ne ci seeni jëf lañ leen di àtte, ndax danañ am yaakaar? Jamono ji ñu toll, sëriñ bi wax ne jamono ju xat la joo xam ne nit ñi dimbalenteetul ngir Yàlla, dem leen tul ngir Yàlla. Li ëpp ci ñoom dañuy fayantoo, dañuy iñaanante, duñ dimbale kenn ngir Yàlla. Ku nu mañal sañal la, ku nu defal xamal la. Jommatun, muñatun, rusatun, rus na noo wax dëgg. Jamono jomm na noo jëf sunna, te ñàkk wax dëgg am na lu ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dénk te di leen ko bàyyiloo xel. Alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne: iyaakum wal kaziba, fa inna al kaziba yahdi ila al fujar, wa inna al fujar yahdi ila an naar.
Jëfatun sunna ndax complexe. Jigéen ñi solootun solinu lislaam, góor ñi digleetun li nga xam ne mooy diine. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne: "Wal xayru kulluhu bittibaayi, wa sarru kulluhu bibtidaayi." Wépp yiw mi ngi ci topp sunna, waaye wépp ay mi ngi ci topp bidaa. Maa lakum kayfa tahkumun. Ana lan moo dal doomu aadama yi ba ñuy atte woo nii ci jamono ju nëx ji? Am lakum kitaabun fihi tadrusun. Wala danoo am yeneen i téere yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku lu dul Alquran? Inna lakum fii lama taxayyaroon. Ñoom kay dañuy tànn la lay bànneexu seen bakkan rek di ca dox. Te Sëriñ Omar Diop waxoon na ne li Yàlla digle su ko àdduna bépp bàyyi woon, moom la Yàlla digle. Li Yàlla tere su ko àdduna bépp doon def, terewul moom la Yàlla tere. Nit ku ne war naa jomm fu mu mën a nekk. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di digal ngeen di rus fu ngeen mën a nekk. War na ni muñ ngir jëmi Yàlla. War na nuy muñ fu ñu war a nekk. War na ni jaamu Yàlla suñu Borom fu ñu mën a nekk. Nee na mi ngi leen di fàttali waxi Sëriñ Tuubaa jam waxoon ne ku bëgg a mucc ci lu ñaaw da ngay ragal Yàlla te am ay teggiin. Dee leen sant xéewalug suñu Borom. Sant day waral ndolleen. Dee leen muñ ci jaamu Yàlla yi, muñ day waral tuyaaba akuk teral. Ku Yàlla suñu Borom màggal, na ngeen koy màggal. Kuy rëy rëylu, na ngeen jëflanteeg moom ci njëkk. Lépp loo xam ne lu daganul la ak lu ñu sib la, na ngeen ko moytu. Lépp loo xam ne lu dagan la, lu ngeen di def, na ngeen ca yéene aw yiw ak lépp loo xam ne dañ ko sopp. Kon da ngeen am ay tuyaaba, te it da ngeen dajeeg li nga xam ne mooy la gën. Moo tax Serigne Touba waxoon ne jamono bi ñëw bu nu ko yóbboo Touba ba mu am fa 50 at, ñett dana fa toxu si, jële fa ñett, muy jigéen ak xaalis ak tubaab bi. Danañ fa jële liimaan, lislaam, lisaan. Su boobaa danañ fa jële ñett: doom ju gën baay, rakk ju gën mag, ranate ne daaw. Ñu ne ko: "Sëriñ bi, nan la ñuy def?" Mu ne: "Dee leen roote ci man te di ko sottewaat ci man." Kon képp koo xam ne nekkuloo ci li ñu sëriñ bi tànnal, ci ak rëccute rek ci ngay mujj. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali waxi boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi wax nañ ne xool xalaat rek moo tax ñu bind ko. Làmmiñ tudd Yàlla sunu Borom rek moo tax ñu bind ko. Yaram bari liggéey ca lañu ko digal moo tax ñu bind ko. Nee na mi ngi leen di fàttali waxi As-Samarqandi yi. Nee na ñett yi day musule ci seytaane. Mi ngi leen koy dénk yéen góor ñi ak jigéen ñi ak taalibe yi. Na ngeen taxoo jàkka, tey tudd Yàlla sunu Borom bu ngeen wéetee ak bu ngeen wettalikoo, tey jàng Alquran, tey setantal maanaa yi. Nee na mi ngi leen di dénk waxi borom xam-xam yi te di leen ko fàttali. Maase nan wax ci ne amul wenn yoonu texe wudul, amul wenn yoonu texe wudul not bakkan ci mboolem bànneex yi. Bi maanaam ëllëg la fay musle mooy not bakkan ci lépp loo xam ne mooy bànneexi àddina yi. Borom Abdu Sami moo ko wax. Lépp ci mag ñi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ñuy yërëm ndaw ñi, ndax fi jamono toll gis nañ ne mag ñi yërëmatul ndaw ñi, ndaw ñi amatul wegeel ci mag ñi. Lépp ci bàyyi joxatul gëdd seeni doom ngir ak noteel ak kilifteef, baa sax ñu di leen gënale. Te Alxuraan waxoon nanu sooratu Yusuf, ca sooratu Yusuf: "Is qaalu la Yusuf wa axuhu ahabu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dalalil mubin." Li ëpp ci nit ñi gëmatul Yàlla, ku dee yaa ñàkk sa bakkan. Lii may gis ci dëj yi, mbokk yi, jaral nanu gàddaay ànd yi. Ku dee bañ làddanti la, tëlatul lu dul njëkkante la, ngir bëgg a nettali ku ne naan maa ko nangu woon ca laxdi ba. Fàtte fi daawu ak ñaan, fàtte sax bor ya mu amee woon. Coow lu bari lool loo xam ne jëru ko. Ku nekk rek naan maa ko gisoon ak maa ko nangu woon te kuusu bàmmeel ba. Te yonante bi daawu ko defe noonu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali ni yonante bi daan gunge way dawle yi. Daf ko daan tëral ci kanam, wax ne képp ku mu amee loon bor, wax ma. Ñépp maase toog di ko ñaanal. Xeebuñu ndaw, maguñu mag, ngir mujjanteeru néew bi, ndax foofee ñaan du fa doy. Buñ demee ba koy dugal ca kuusu bàmmeel ba, ñu ànd ak dal, ñépp maase wax bismillah. Su nit faatoo ba góor ñi suuli ko ba ñëw, la ñuy njëkk a def ca wàllu soxna ya mooy njëkkante tànnu ceeb, njëkkante togg ga. Ku ne naan weexal leen ko, xonqal leen.
Sas goro yu jigéen ya 5000, sas goro ya takk doom yu góor ya 10,000 baa aw nag. Ku ko amul nu xas la, ku ko indi nu tagg la, ngir nit ñaa fay xëy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, añ baa reer baa ndékki sax duñ ko bàyyi, te yonent bi diglewul woon loolu. Sëriñ bi nee na nanu wàññi bidaa yi te topp sunna, tey jëf li nu sëriñ bi digal. Sëriñ bi nag fi daayira bi di mujje seeni kàddu, dañu koy jëmee ci sa jëmm ju tedd ji. Sëriñ Maam Mor Mbàkke dafa waxoon fii ne dañuy wax ne bu ñu nee nit baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, mu ne ndax mbokk yu baax yaa ko wax. Sëriñ Xalifa, daayira Matlaboul Chifaay yi bépp danoo am mbégte ak fierté ci yow boo xam ne nañ ma ko waxee woon mënu ma ko wax, waaye la ma ca mën a seede wax ko te ñëpp mën ko waat rek laay wax. Ñëpp maase nañ ci ne sagu dëkk bi nga, waaye rawatina kër gi. Noo ngi lay ñaanal saw fan gudd, ñoo ngi lay ñaanal suñu borom musal la, noo ngi lay ñaanal mag ñu baax ñi nga wuutu, Yàlla nga def lu kawe loo xam ne yéene woon nañ. Sëriñ bu am ngoro ngi nii, sëriñ bu am jàmm ngi nii, sëriñ bu yéene ñëpp lu baax ngi nii. Képp ku am lu baax moo fay njëkk, bu dee ab safaan moo fay njëkk, moo fay njëkk, moo fay njëkk mujj fa. Sëriñ la boo xam ne Jóob, dégg nañ say wax, wax nga ne nanu góorgóorlu ci ñi mat a takk soxna, takk ay soxna te takk ko ci mbokk gi, rawatina ci biir kër Sëñ Omar, muy aada ju Yàlla gërëm, aada ju diine gërëm, muy ab yóbbal boo xam ne ñëpp dégg nañ. Waar nga nu Jóob, wax nga ca armée la ne na taalibe yi góorgóorlu ci seen diggante ak seenub sëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa dana sagalee ab sëriñ ab taalibeem ba mu faatoo, buñ ko dugalee ci biir bàmmeel ma def jëmmi sëriñam, nangu ko tàbbal ko àjjana, sagale ko sëriñ ba. Kon taalibe yi nañu gën góorgóorluwaat bu baax ci liggéey ak jaamu Yàlla ak topp sëriñ. Sëriñ bi it kadduy Sëriñ Asan moom Sëriñ Naar Asan di tàmbale ci moom. Sëriñ Asan nee na bi mu waxtaanee ay rakkam ci bisu Sëriñ Naar Asan bi, ñëw ci yow mi nga xam ne amul lu dul moom, di amul lu dul yow, di yeesal ak njëbbalam ci yow. Nee na bi mu la waxee bisu Sëriñ Naar Asan bi, da nga ca ànd ak ñaan ak joxe ndigal ak njëkk fa mujj fa. Nee na kon mi ngi lay sant di la gërëm ci jëf jooju, di sant al imam sa naayib mi nga xam ne ndénkaan la woon ca biir kër ga, Yàlla guddal aw fanam. Di sant njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Sëñ Naar Asan Jóob yëpp ak daayira Sëñ Naar Asan bi ak képp koo xam ne jugoon nga ñëw ca biir kër Sëñ Naar Asan ngir bisub Sëñ Naar Asan bi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax rek ne toll nañ ci jamono ju xat joo xam ne nanu ànd ak suñu jom ak suñu ngor, ndax ñi ñuy woowee nitu àdduna yi dañoo toll ci jug, te it dund nañ at yu yàgg yoo xam ne kenn fekkunu fa ñu nekk. Kenn ku ci nekk da nga jug dug ànd ak nit. Képp koo xam ne ànd nga fi nit, su nit ñi àndut ak kookee bu mu tax nga mer. Yàlla moo bëgg àdduna ab wuute am fi. Yàlla moo bëgg àdduna ab wuute am fi. Ku ne sañ nga ànd ak ku la neex. Nañu fexe ba ab dërëm wala ceeb wala diwlin bu mu tax ñu jaay su ngor di jëf jëfinu naafeq. Ñu ngi koy dénk ñëpp. Sëriñ bi ñu ngi sant bu baax tey gërëm daayira Matlaboul Chifaay bu Sëñ Asan, di tàllal loxo ñëpp ci njiital Moustapha Kenn mi nga xam ne mooy président bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop, kàddu gi matale na.
Bu baax ci kàddu yi. Day kàddu ndigal rek, waaye dafa war naan gàtt ndax xataayu bis bi. Waaye nag bu la ndigal dabee sa kilifa, sañu koo gàtt. Loolu moo waral kàddu yi. Te ci suba ba léegi kenn ku ne xam na ne bis bi kilifa yëpp teew nañ. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci turu Sëriñ Xalifa. Dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, moom day ginnaaw bi nga xamante bi ne sëñ bi dem na fa yëgal ko bis bi, bisub Sëñ Asan bi ak bisub Cheikh Mouhamadul Mourtada bi, daf koo jox ndigal ne ko digal naa la nga yëgal ko koo ko bëgg a yëgal. Loolee ngeen xam ne ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom la am, moo waral mu woote bis bi tey jii. Ba loola noppee nag, démb Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké daa yónni Cheikh Abdou Latif Mbacké. Kenn ku ne xam na ne Cheikh Abdou Latif mooy ay tànkam. Ku ko gis ku ne xam na ne jëmmi Cheikh Mouhamadul Mountakha nga koy xoolee. Mu xamal ko ne ko demal ma sëñ Xalifa ca bisam ba. Te soo demee nga wax ko ne ko sëñ bi de dafa dem Mbul, moo waral mu yónni ko démb ci suba gi.
Ñëw nag indaale ay yéene yu rëy ak ay teraange yu bëree bëri comme na mu ko daan defee. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñëw na fi, yónnee na fi Cheikh Abdou Latif moom sëtu Mamour Diarra di ndaw yi Cheikh Sëñ Mountakha Mbacké, muy indaale ay teraange yu bëree bëri. Cheikh Abdou Latif nag bi mu ñëwee dafa wax sëriñ bi ne ko sëriñ bi daf maa yónni ci yow ay kàddu cant ak kàddu ñaan ak kàddu seere. Ba defoon na benn audio boo xam ne ci turu sëriñ bi la ko defee, daan ne nañ ko teg ba ñëpp déglu. Waaye Yàlla dafa dogal ci suba ba léegi ñun ñiy doomi sëriñ bi yoroon ko, suñu téléphone yëpp fay na ndax jokkoo beeg ak yeneen yi ñu doon filmé ak yooyu moo waral loolu. Kon sëriñ bi ñu ngi lay jégalu loolu ndax audio boobu bi sëñ Cheikh Abdou Latif ñëwee daf ne sëriñ bi nee na nañ ko filmé mu wax, bu ñëwee ba ci baax mu teg kàddu yi ñëpp di déglu. Waaye audio boobu dafa far effacé wu, loolu moo waral kàddu yi mënuñu ko fee jàllale. Waaye ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Nga bu loolu jàllee, bi fi sëriñ Mountakha Mbacké borom bis bi yablee ba noppi, kenn ku ne xam na ne njabootu Cheikh Omar Diop bi xam na ne léegi la fi jógee, bàyyi fi rakkam ju baax ji sëriñ Abdoulaye Mbacké. Sëriñ Maam Thierno Mbacké moom sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké Daaru Marnaan yónnee na fi doomam, mi ngi nii toog. Sëriñ Fallou Mbacké, Sëriñ Fallou Mbacké Abdou Latif, Sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdou Latif teew na fi. Sëriñ Cheikh Irada Ndiaye teew na fi. Sëriñ Mamor Mbacké Moustapha Massamba teew na fi. Ak sëriñ Cheikh Lo Ngabou yónnee na fi ndaw ak waa këram gépp teew na fi. Ngeen xam ne li ñuy fi teew lépp mënuñu ko wax, waaye nag comme jotaay bi xam na Mbàkkeek Mbusoobeek Faal ak ñépp ak mbokki boppam yeeg mbokki Mbàkkeek, sëriñ bi nee na sant na ñépp, gërëm na ñépp. Sëñ Modou Lo Ngabou yónnee na fi ndaw, ndawam teew na fi. Kon nag ñooñu suba ba léegi liñ fi jàng ca alxuraan ak xasida lépp def nañ ko addi Sëriñ Touba, addi Sëriñ Assane, addi Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké ak addi njaboot gi yépp. Kaamil liñ fi jàng ëpp na ay junni junni kaamil di dem. Limu xasida mënuñu ko wàññi, limu istighfar mënuñu ko wàññi. Kon ngeen xam ne sëñ bi bis bi tey loolu moo làmboo ci bis bi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon ñi ngi jox sëriñ Assane moom mu continuer waxtaan wi. Kon su ko defee ñëpp am ak dal, am ak déglu. Yéen suñu mbokk soxna yi, sëriñ bi mu ne dafa bëgg kenn kenn ba bu mu dégg kàddu kenn. Yéen ñëpp na ngeen nopp, ndax kàddu sëriñ bi mooy bëgg a jóg. Yéen ñëpp na ngeen nopp, bu kenn coow, bu kenn wax, nan na nëram suuf te déglu, te xamee jëmi Sëriñ Tuubaa ñi ngi fi ci tànt bi. Kon loolu moom lañ waxoon nañ ko jottali. Ñi ngi di jéggulu ñëpp, su dëngee ci man la, su jubee ci ñi nga xam ne ñoo ma yónni woon la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
خادمه الداعي إلى العبادة والعلا. رضي الله عن شيخنا محمد المرتضى المكي المجاهد المجاهد المرضي ومن اقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الجزاء وزي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yow sunu sëriñ, Sëriñ Abdul Ahad Mbacké, ndawal Sëriñ Mamoor, jëwriñ Sëriñ Mourtada Mbacké, kaddu nuyoo gi mi ngi bàyyi ko ci seen soppe, seen wëllëre, seen taalibe, seen xarit, Sëriñ Xalifa Diop ibnu Sëriñ Xasan Diop, jëm ci yéen. Mais ginnaaw ma la ñaanalee nga yàgg fi te wér, di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, ak Serigne Malick Diop mi fi nekkal Serigne Omar, ak mboolem njabootu Serigne Touba yi, ak mboolem njabootu Serigne Omar. Maa ngi sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Omar ci sa tànk yi, di ci sant Serigne Assane, waaye di ci sant Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké, sa waajur bu baax ba nga xam ne fu Serigne Touba jëmbatoon diine ak lislaam dem na fa ngir suuxat ko ci xol yi mbindeef yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne laka mitaabiya bi shukrin wa rida yaa waasi'an wasaxtani bil murtada. Tey fu Sëriñ Tuubaa amoon yéenay fàtt ko ngir lislaam tasaaroo ci adduna bi, Cheikh Mourtada def na ci ay futuxaat yu xet yu sedd xolub Sëriñ Tuubaa te yëkkatiwul jaasi. Muy li Sëriñ Tuubaa wax ne li suxata waaman futuxaatin aqu biha busra liman bi hudal islaami qad daana. Moo tax waykat ba ne ko mboolem lu Cheikh Bamba bëggoon ci xam-xam ak lu mu yéene woon, def nga ko nam ko bëgge woon, Cheikh Mourtada la yërmande. Moo fekk gox yi sori lool, xam-xam itam jafe fa lool, mu gindi leen ban sant lool. Cheikh Mourtada Tant boo fi dem ba yéem fa nit ci xam-xamam, Cheikh Mourtada fa taaj ndabam, Cheikh Mourtada la yërmande. Bari na mbooloo moo fi seen ba yéemu lool ci seen jëfin, sëriñ bi moo leen teg ci yoon, Cheikh Mourtada la yërmande. Yaa di mujahidul kabir, yaa samp mahadul kabir, yaay doomi Seyxinal kabir, Cheikh Mourtada la yërmande. Waaye ba mu fi bàyyi ko dee Yàlla ji ak boromam, Mbàkke da ngeen ne bërëb ne cas drapeau l'islam ba mu yoroon, nanguwu leen mu laal suuf benn yoon. Ba mboolem furuxaat yi Sëñ Tuubaa ñaanoon ci jëmmi Cheikh Mourtada Mbàkke ji, defal ngeen ko ci loo àdduna bépp teg seen bët. Mbàkke dafa mel ne bayit yii bi ko Sëñ Tuubaa di wax yéen a tax: inni uqaatibu nasara qurra fi ardihim bi maliki muntarra te yaqinu bi annani lillahi abdan qadiman bi rasulillahi. Mbàkke tey tubaab yi xam nañ ne Sëriñ Tuubaa day Yàlla ñu doon jàmm nangul na ko, waaye xam nañ ne Rasulullahi ñu doon liggéeyal gërëm na te fu ngeen fi teew ñëpp dëkk seen bopp. Kon Mbàkke Yàlla ngeen fi yàgg di wér. Def ngeen la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne min abaril birri ay yasillal mar'u ahla wuddu abiihi. Mbàkke déggal ngeen cosaan, fecc li ngeen wëllëre, dundal ngeen yaakaar, ndax seen tànk yi yeesalaat na ci sama xol ak xol yi mboolem njabootu Sëriñ Omar gi jëmmi Seex Murtada ak 20 at yi mu wàcc ci sama kër gi ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Omar ak Sëriñ Asan ak sama jëmm ju xeebu gi, di yaakaar doole ko xéewal ci mboolem njabootu Sëriñ Omar gi. Ndax sëñ Modou Mariama Samb nee woon na sëñ Murtada fu ngeen fi wàcc barke wàcc foofa, fu leen fi waay dëddoo ci barke jeefa. Cheikhul Khadim nee woon na fa nasratul hubbi min ash-shaykhi ila muridihi hiya al-masaya wal ula. Nee na bu dul cofeel boo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko ne ko jàkk taalibe bi mooy texe taalibe bi adduna ak alaaxira. Te cofeel gi nag Mbàkke li muy firndeel mooy seen tànk yi ak li sëriñ bi wax ne zur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa haala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawwaahu. Moo tax sëriñ Asan gàddaayoon ngir cofeel googu. Sëriñ Tuubaa nee woon na deel siyaare ki nga bëgg, doonte ay xur ak i montagne dox na sa diggante ki nga bëgg. Moo tax sëriñ Asan bi wanee bëgg Sëriñ Tuubaa mu gàddaay dox wuti Sarsaara ngir siyaare ji Sëriñ Tuubaa. Keroog bi sëriñ bi di wax ne inna lazina ila Sarsaara xad xasadu siyaarati faaraqu daarayni aw saara, fa la fekk sëriñ Asan. Sëriñ Asan nag tuuti laa ci wax, ndax nu mu mel Mbàkke seen maam la. Sëriñ Omar ko jur, Sëriñ Tuubaa moo njëkk ci moom, mujj ci moom. Ndax bi ko sëriñ Omar di jox Sëriñ Tuubaa booba dalagul alxuraan, Sëriñ Tuubaa ko dalal alxuraan, tërbiye ko, wax ne Asan Njaay fii lañ ko jure, fab loxo ba teg ci dënn ba. Mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan, bindal ko 40 kaamilu alxuraan ci loxol boppam jox Sëriñ Tuubaa. Keroog bi ko Sëriñ Tuubaa dalalee alxuraan ba noppi, ci loxoy Sëriñ Masamba Mbàkke la ko teg ak Sëriñ Ndam Abdourahmane Lo, muy jàng ci ñoom alxuraan, di jàng xam-xam ci Maam Cerno. Bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi mu nekk ci Maam Cerno ba dégg na Sëriñ Tuubaa day ñibbi si jóge ci géej gi, mu jóge fa dem Daaru Salaam Njaambur ngir xamal ko Sëriñ Omar ak Sëriñ Daaru Asan Njaay, ànd ak ñoom dem Ndar. Bi ñu eggee Ndar gis sëriñ bi siyaare ko, sëriñ bi wax ak ñoom, ñaanal leen, yeewi leen, digal leen ñu dellu Njaambur te jàpp fa seenu Njaambur. Sëriñ Asan ànd ak ñoom. Bi ñu yegsee Daaru Salaam Njaambur, Sëriñ Asan bàyyi leen fa, wëlbatiku nag dellu Ndar. Bu yeggee fekk na Sëriñ Tuubaa laxas jëm Gànnaar. Mu ne fa ab diir, dégg na taalibe yi ñu ngi laxas di fekk Sëriñ Tuubaa Gànnaar, moom Sëriñ Asan mu laxas fekk Sëriñ Tuubaa Gànnaar. Bi mu demee ba ca yoon wa, amatul lu ko jàllale ci xaalis. Am naar gis ko ne ko mën naa laa jàllale de, waaye da nga may taxañal 3 fan yoo xam da ngay toog fii, bis bu ne nga taxañal ma aw say yu rëy. Sëriñ Asan ne ko jaral na. Mu xëy fajar dugg ci àll bi taxañ say yu rëy, andi ko ne ko sama sayu tey ngi nii. Delluwaat ci àll ba taxañaat say yu rëy, ne ko sama say subaa ngi nii. Delluwaat ci àll ba taxañ sa say yu rëy, ne ko sama sayu ginnaaw subaa ngi nii. Naa ko jaaxle ne ko ndax fekk nit jar na lii? Sëriñ Asan ne ko jaral na ma. Mu ne ko nag kon kaay ma yóbbu la bala ngaa rey sa bopp. Ba mu yeggee sax saara, sëriñ Matar Penda Jang moo daan yóbbu taalibe yi ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee ne sëriñ bi diw ak diw dee fi nekk ak ku ñuy wax Asan Njaay doomi Cheikh Omar Diop. Sëriñ bi dafa wax ne nañu yegg si. Bi ñu ñëwee mu ne sëriñ Asan ana loo fi wut? Mu ne ko xanaa fekk si leen na ñëpp. Sëriñ bi wax ne wóol leen ma fere yi, ba fere yëpp ñëw. Mu wax ne laajal leen ma doomi Omar Diop Diop yi ana lu mu fi wut. Ñu ne ko ndongali bu baax ki nee na loo fi wut ngir aje daa néewoon lool. Mu ne.
Xanaa fekk ci sëriñ bi ne ñëpp. Sëriñ Tuubaa ne nee leen doomi sëriñ Omar Diop Diop yi defal nañ ko li ñu defal ñëpp, jox ko ndigal mu des gànnaar, mu nekk fa di ko liggéeyal, di sos ay xalima, di sos ay daa, di bind ay kaamil ba 4 ati gànnaar yi mat. Sëriñ bi ñëw Jolof am fa 5 at, sëriñ Asan ànd ak moom ba bi muy dem Jurbel. Sëriñ Asan ànd na ca mag ñoom àndoon ak sëriñ Tuubaa keroog bi ñuy dem Jurbel. 15 at yi sëriñ Tuubaa am Jurbel yépp, sëriñ Asan mu fa jukki sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi féetale ko daaray kaamil, mu ne fa di jàng alxuraan ak di bind ay kaamil. Keroog bi fi sëriñ Tuubaa bàyyi ko, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom la yebal ne ko demal wooyi sunu baay Omar Diop, jox ko oto T45 mu fekk sëriñ Omar jéegi. Keroog sëriñ Asan bi mu wàccee ci oto bi dafa jox sëriñ Omar loxo rek ne ko dikkal wuyu Cheikh Moustapha. Sëriñ Omar ne bëri daal di silmaxa, ndax bu ma saa dégg turu sëriñ Tuubaa wala Cheikh Moustapha day silmaxa, di làmbatu ba ci bañ gàcce gi, daal di woo njaboot gi miiraas boppam, daal di wax ne am na lu xew day, Cheikh Moustapha woo na ma taxuma ndax naa dellu seen biir. Naka noonu sëriñ Asan bi sëriñ Omar wàccee ab liggéey, Cheikh Moustapha ñëw na fii jaale si ko ak njabootu Cheikh Omar gi. Keroog Mbàkke la Cheikh Moustapha toog fii nga toog jàkkaarloog njabootu Cheikh Omar gi ba yàgg mu tudd Yàlla, daa ne man de yéemu naa ci njabootu saa baay Omar Diop gi ndax daa fees dell ci wàllu. Waaye bi ñu ñaanalee sëriñ Asan ba noppi, sëriñ Omar ba noppi, mu bàyyee sëriñ Abdoulaye Diop njaboot gi dellu Njaaréem, amaat fa 15 at ci ginnaaw Cheikh Moustapha. Waaye dellu wéel nag, dellu siwaat fii ci Njóobeen di wéel mbirum sëñ Omar. Sëñ Fallu Mbàkke fekk na ko fii, Cheikh Abdou Lahad Mbàkke fekk na ko fi, Cheikh Abdou Khadre fekk na ko fi, sëriñ Souhaïbou fekk na ko fi. Sëriñ Basir Mbàkke amoon na yéene ñëw fi waaye Yàlla dugalu ko, waaye sëñ Moustapha Basir doomam ñëw na fi, sëñ Abdou Borom Mbër mi ñëw na fi, sëriñ Saliou Mbàkke ñëw na fi ay yoon. Waaye Cheikh Mourtada Mbàkke nag daf maa beral loxo, ndax at mu nekk mu sagal ma ñëw fi ba muy 20 at. Kon sëriñ Mamor, sa teewaay bii fàttali nañu sang yu baax yooyu yii, ndax seen jëmm yi teraanga la ci kër sëñ Omar, ab sag la ci kër sëñ Omar, ab tiitar la ci kër sëñ Omar, ab soññ la ci kër sëñ Omar. Kon Mbàkke, yàlla ngeen fi yàgg ñëw te yàgg ñu fay fekk. Kon yéen njabootu sëñ Omar gi, nun dey war nañoo santaat Yàlla ngir ne sëriñ Tuubaa teral na sëñ Omar de, teral na sëriñ Asan de, waaye njabootu sëñ Tuubaa gi day teral na njabootu sëñ Omar gi. Xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké day fëgg naa ko waxtu wu nekk, waxtu guddee xaaju guddi, ngir yittee njabootu Cheikh Omar gi. Waaye lu ci ne bu ko déggee mu faj ca saase. Muy la sëñ Tuubaa waxoon ne, la sëñ Omar waxoon ne sëñ Tuubaa day xëywul wenn wàll yi gontoo ba. Te loolu nag la ñu ko may mooy nekk ci li sëriñ Tuubaa digaloon sëñ Omar, mu digal ko sëñ Asan ak njaboot gi, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak topp ndigal ak toppante. Ki war a jiitu jiitu, te ca war a topp topp, te du xañ kenn cëram, ni ko sëñ Bassirou Diop daan waxee. Sëriñ Asan am na bis mu dajale njabootu sëñ Omar gépp ne leen maa ngi leen di xamal ne royu ma mel ni mbir mu dul mbirum sëñ Tuubaa ak sëñ Omar. Wax ne mooy leen ci mbirum sëñ Omar nii mu jolli jëm kaw bu mu gooy mukk. Kon yéen seen sëñ Omar yi, sunu ndigal laa ngi nii, nañ ci góorgóorlu. Sunu fas waa ngi nii bu mu gooy, sunu jubbu waa ngi nii bu nu ko wax, moom lañu ñëpp xamee. Te lii la suñu waajur yi nekkoon. Sëriñ Malick mi Yàlla jiital ci noonu, nii ñu ko toppee rek noonu la, ndax moom day mat na sëkk sëñ Omar, te xam na fa sëñ Omar ne, te danañu wommat ba ca kanamu sëñ Omar te dara du yàqu. Yéen taalibe yi nag, la sëriñ Omar ne woon sëñ Asan na nga ko digal taalibe yi, maa ngi leen koy digal. Muy lan? Daf ko ne ayyuhal ibnul muridu fa kullu man ataaka li wajhi llahi fa murhu ma amarahu llahu wa nahahu ma nahahu llahu. Yow sama doom murid saadix bi, képp ku la dikkal na nga ko digal li ko Yàlla digal, tere ko li ko Yàlla tere. Kon sax leen ci ndigal Yàlla yi te mooy ci tereem yi. Ne ko wala tabsut yadaka ilaa maa yujibu malaamatan aw fadiha. Loolu mooy bu leen kenn gis ci lu ñuy tere wala luy waral ak yeddeel wala gàcceel. Bu kenn xeebe lislaam jaar ci yéen, wala mu xeeb yoonu murid jaar ko ci yéen, wala mu xeeb Sëriñ Omar jaar ko ci yéen. Wala tarfa ahadan min ixwaanina siwaa man tusidu ko hubban lillahi wa min sayxika. Bu leen xeymam kenn ku dul ku leen di dolli bëgg Yàlla ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Na ngeen góorgóorlu ci fédération Serigne Omar bi, di ci joxe seenu sas, te lépp lu ñuy liggéeyal Serigne Omar ak Serigne Touba na ngeen ko góorgóorlu. Sant naa leen, gërëm naa leen. Yéen sëti sëñ Omar yi ma bokkal sëñ Omar nag, yéen day awma seen fay, ndax bëgg ngeen ma, fonk ngeen ma, rus ngeen ma, doyloo ngeen ma. Lu ma wax neex na leen, lu ma def neex na leen, te it su ngeen ma gënul, man gënuma leen.
Ndax ñoo bokk bàyyi te gënuma leen ndey. Kon baax gi leen sëñ Omar fàggul ci sëñ Tuubaa moo ne ci yéen, ndax daf na woon sëñ Tuubaa: ayaa cheikhi wa ruuxi wa jussati wa junnati wa jannati, aduuka bi juudika wa karamika wa fadilatika bi an taj'al nasli zakran wa unsa min ibadillahi salihina. Yow sama sëriñ, yow sama ruux, yow sama yàpp yaram, yow sama pakk, yow sama àjjana, maa ngi lay ñaan sa tab ak sa tedd nga ak sa ngëneel nga defal ma sama askan, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñu bokk ci saalihiina yi. Kon loolu mooy waral seen jëf ji. Waaye na ngeen ma ñaanal ba bu ma juum mukk sama digganteeg yéen, na ngeen ma ñaanal bu ma juum mukk sama digganteeg mbirum sëñ Omar mi. Ni ma doyee sëriñ Malick, noonu ngeen ma doyee. Ba tax na lépp lu may jubal sëriñ Malick du ma ci réeroo ak yéen. Ni ngeen ma baal ak baal naa leen. Kon loolu waxi sëriñ Xalifa la. Ma wax ne sëriñ Xabar, sëriñ Xalifa, njabootu sëriñ Omar gépp ñi ngi lay sant, ñi ngi lay ñaanal, ndax sa taxawaay ci kër sëñ Omar day umpul ndaw, rawatina mag. Sëriñ sëñ Omar yii ñooy ay doy loola, ndax yaa doyoon seen waajur ya. Ndax ñeenti doomi sëñ Omar dajee nañu bis, sëñ Basiir nekk ca bopp ba, ñu waxtaan ci mbir ba noppi. Sëñ Basiir wax ne bala ma cee dogal dara xalifa daa ñëw. Ñoomi doom si ñoom doomi sëñ Omar ya, awliyaa ullahi kaamil ya, teg seen xalaat ya di xaar nga ñëw. Loolu sëñ Maxtaar Jóob moo ñu ko nett li. Mbooleem lu sëñ Basiiru lebaloon sëñ Asan, fay nga ko sëñ Basiiru ak i rakkam. Te sëñ Asan daana wax ne sëñ Basiiru de mooy samay tànk, mooy samay bët, mooy samay loxo. Ne ko Basiiru, man ak yow du ñu tàggoo adduna, du ñu tàggoo alaxira. Moo tax seen bàmmeel ñu taqaloo. Joxuñu sëriñ Basiiru boobu nag ci yow, moo tax ab xalifaam bi Seex sëriñ Seex Abdoulaye Diop jébbalu ci yow ne yéen a bokk bàyyi. Ndax ku doy doomi sëñ Amar day mat gëm sëriñ. Sëñ Daar Asan neewoon na la xalifa del def bu ma yëgal. Sëñ Malick Diop li mu wax keroog ñëpp dégg nañ ko. Sëñ xalifa doy na ma ci zaahir ak ci baatin, lu mu wax maa ko wax, lu mu def neex na ma. Sëñ Cheikh Maguette gërëm na la. Sëñ Cheikh May lay wax na yow puso nga da ngay ñaw lépp lu ko teg nga ñaw, te amuloo ab got wala amuloo kenn koo xam ne ci njaboot sëñ Omar gii da lay sa jafe. Kon yow wàcc nga sëñ bi, am nga ndam, doxal te wéy, ràngoo nga ay ngërëm yu fort. Del wax amiin, ñëpp a ngi lay ñaanal bu wér, yàggal te wér, te doon sagub sëriñ Omar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kon sëñ Moustapha Diop bi nga xam ne mooy waaj a wax, sëtub Cheikh Mouhamadou Diop ak daga nii la, moom la ñu waay jox kàddu gi mu yëkkati ay kàddu ci ndigal sëriñ bi. Kon yéen ñi ci ginnaaw, ni ngeen dégloo woon sànq rek moom laay sàkk ngeen dégloo waat ko, ndax bis bii bisu du dolli ko xéewal la, bisu njariñ la. Képp ko bëgg a jariñ daal ngeen dégloo. Kon bisimilah sëñ Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa kàddu gi du bari, ndax jataay bi yàgg na te kilifa yi it wax dëgg Yàlla am nañ àq. Dama munta ñàkk a bañ a def ndigal li, ndax sëriñ bi moo ma ko digal. Damay wax nag ci turu sëriñ Abdul Ahad mii moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne sëriñ Mamor rakam moo ko yebal ngir mu teewe si bis bii, bis bii nga xam ne nag bisub Cheikh Mouhamadul Mourtada la. Ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada defe naa ñëw na fi 20 at, waaye nag Cheikh Mourtada da koo sof ci liggéeyub Serigne Touba, ndax pàkk bii lay jàpp naa ne ci jeexiti Serigne Touba yi la bokk, ndax Serigne Touba amut lu dul alxuraan. Alxuraan ci la defee lépp, ci la amee lépp, ci la amee yonent bi, ci la amee sunu borom. Kanzil kitaab la wax, kitaabu rabbi kaana lii wa kunt. Kon sunu borom it dafa sell ba du nangu lu sellut. Kon Serigne Touba bu jëlee alxuraan ju sell ji di ci liggéeyal Yàlla ba am ci Yàlla, am ci yonent bi, fa mu ko daan jaarale yaakaar naa lu sell la. Ca wax nga fii ci wax ji ne Serigne Assane bindal na Seexuna Ahmadul Xadim 40 kaamil. 40 kaamil Serigne Touba nag du caaxaan, ku sellut du ko def. Kon xam leen li ngeen am. Jataay bu sell la, barab bu sell la, dundal leen ko ca sellal ko. Loola daa bokk ci nit ki war a xam. Nit day xam boppam, xam li mu am, xam li ko ko may mu téye ko.
Kon loolu maa ngi leen koy dénk, diggante taalibe ak morom ji. Sëriñ Mamor nag dafa yebal rakkam ji di Sëriñ Abdou Lahad ngir mu teewal ko ci bis bii ni ma ko waxee. Waaye jàpp naa ne ca subaak lee fi li fi ñëw ci doomi Sëriñ Mourtada ak waa kër Sëriñ Touba rek laay wax, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu day wone barke bi fi nekk ak jeexitu sëriñ bi fi nekk ñu koy xeeñtu. Loola nag lu am solo la. Sëriñ Xalifa, defe naa li tàmbalee ci njaboot Sëriñ Mourtada yi, Sëriñ Mamor ba ca suuf, bu ñu fi teewoon du doy ci yow ndax sa cofeel ak Sëriñ Mourtada. Loolu moom leer na ma, sa mbëggeel ak Sëriñ Mourtada, soo sañoon ñëpp teew. Waaye jàpp naa ne it bu fi yabaloon kenn képp, sa pas-pas ak sa himma ci sëriñ bi, sa yitte ci sëriñ bi dana la doy. Kon li Sëriñ Abdou Khadir doon wax, mbokk dafa ma nett ne dafa am ku wàcc ñuy jàng kaamil ne jàng na ñeent, ñi ne jàng na 45, mu ne 100 doyut waaye benn ëpp na. Kon bu fi njaboot gépp teewoon moo la gënal ndax sa cofeel ci sëriñ bi, waaye bu fi kenn képp teewoon it yaakaar naa dana la doy ndax Sëriñ Touba, Sëriñ Mourtada loo ca gis mu doy la. Ma jàpp ne it Sëriñ Mamor sax boo ko ne woon bis bi suba la, mu ne la teewal ma fa, ca yebalut kenn nit, dana la doy, ndax yow da ngaa bokk ci kër gi. 40 at Yàlla, 20 at Yàlla, Sëriñ Mouhamadou Mourtada di jéggi jéegoom, di fi fanaan, di fi yendu, yaakaar naa bokkatoo, dootoo taalibe, doom nga ci kër gi, jarbaat nga ci kër gi, rakk nga ci kër gi. Kon bu la Sëriñ Mamor ne woon teewal ma ci jataay bi, dana la doy. Kon jërëjëf sëriñ bi, yàlla na yàgg, yàlla na yàgg am jataay bi, yàlla na yàgg am. Li ci des nag, Sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne li muy dénk boppam rek di ko dénk taalibeem la leen di dénk, ndax fii ay taalibeem a fi nekk, ay taalibeem a fi nekk. Kër Cheikh Mouhamadul Mourtada la, kon sañ na fee dénkaane. Sëriñ Touba day daa tas daara sos daara. Wax ji mën naa rëy, waaye dafa tas daara sos daara. Sëriñ Maam Mor Anta Sali dafa yor daara, mag ñi dafa jàng, ñii di boroomi xam-xam, ñii di boroomi juddu, ñu jàng fa ba am xam-xam. Sëriñ bi yëngalu dara. Maam Mor wàccub liggéey, sëriñ bi toog ab diir, woo mbooloo mi mu ñëw, mu ne ku fi jàng képp indi woon, demal wuti ko la ko defal. Ku bëgg li ñu bëgg nag, ñëwal ñu ànd dox ni may doxee. Kon al himmatu mooy rabbi asxaabaka bil himma, himma joojee mooy lépp. Moo tax Sëriñ Asan ak Sëriñ Omar am li ñu am ci sëriñ bi. Kon himma jooje du fi jóg ba faw. Nee na mi ngi koy digal nit ñi, nañu bokk amaat yéene jaajuwaat. Sëriñ Tuubaa kat bi mu ñëwee daf ne su ko leeree ne asamaan sii moo tiimoon yonent bi, suuf sii ci la doon doxee, li mu bëgg dana ko am. Kon loolu ak dogu la woon. Dogu googee nag du fi jóg mukk. Cheikh Ibra Fall dogu rek ko may li mam. Mboolem 40 ñu njëkk a topp Serigne Touba, boroomi judd lañu woon, boroomi xam-xam lañu woon. Waaye Serigne Touba moom la kenn xamut lu mu doon. Bañ ñëwee dañoo jaay seenu judd, jaay seenu xam-xam, ànd ak moom. Ba kenn ku ne tey la mu am, boo demee këram da ngay defe ne moom rek la fa sëñ ba defal. Dogoo leen ko mayoon. Kër gii firnde la ci. Kon nee na mi ngi leen di soññaat ci gën a joxaat yitte yoon wi, gën a joxaat yitte waa kër Serigne Touba yi, gën a joxaat yitte seen kilifa yii toog. Ndax kenn ku ne la nga am ci sëriñ bi mooy sa sëriñ bi. Kenn ku ne la nga am ci Serigne Touba mooy sam Serigne Touba. Boo ko fi rombee wala nga jàll ci leneen it, bay ba nga xam doo am dara. Ku ne la nga am na nga ko topp. Ku ne la nga am, yoon wi toppante la baaxoo woon. Ku ne day topp sa sëriñ, sa sëriñ topp sëriñam, sa sëriñ topp sëriñam. Waaye léegi li xew kenn xamut lum. Ku nekk da ngaa bëgg a nekk sa bopp. Bu ñu waxee nga ne sëriñ bi dem bëgg dafa yomb, déedéet. Sëriñ bi bëggut lu yomb. Benn sëriñ a am, ñi ci des yépp jëwriñ lañ. Sëriñ Touba moo fi ne. Sëriñ Touba ba mee nag ku ne da nga caa am jëwriñ. Bu kenn xeeb sa jëwriñ wala nga xeebal kenn jëwriñam. Na ku ne fonk la nga am, fonkal nit ki la mu am. Jamono it fi ne yàqu na. Nañ xam ne faaw ñu jiitalaat njaboot gi, jéem leen a jàngalaat lan mooy ak murit, lan mooy ak taalibe. Jamono ngi ñëw ci kanam, ku jàngut da ngay seetaan. Wallahi ku jàngut seetaan ngay féetewoo. Lu ñu wax nga ne waaw dëgg la, lan mooy dëgg doo ko xam. Yow dañ lay yóbbaale rek, lu waay wax nga ne dëgg la. Jamono nag bu tollee foofu nañ gàttanu njaboot gi jàngalaat, loolu rek mooy tontu bi. Njaboot gi mag ñi bu ñu rombee nañ jëlaat gone yi teg leen ci siraatal mustaqim, jàngal leen, xamal leen sëriñ bi. Boo ëllëgee lu taxaw ci seen kanam lu mu rëy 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 danañ ko mën a faire face, danañ mën a jàkkaarloog moom. Waaye boo ko defut xusma ñàpp bu ñëw yóbbaale la. Ca nag xëy na li ci bit lañ xam, mais li ci biir am na ay mbumbaay ak i rumbaay yu nekk ci biir. Ca duñ coow lee xumb rek. Sëriñ Saliou dafa wax ne yoon yi bari na lu ci nekk loo xam ne su boroom ñëwoon mu daj.
Wallaahi naasim ke ko nett li sëriñ bee ko ko wax. Kon yëf yi du ci xumbaay, nañu bokk delloowaat sëriñ bi njukkal, xam ne lépp mooma. Ca nag dafa sonn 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 ba am li mu am. Nabbahtukum maan ala kaddin ba daa la wax. Dafa wax mel na kuy joxar bi ne le maa ngi leen di xamal coono bi ma daj ba am li ma am. Kon bu ko kenn yàq. Yàq ko nag mooy ku gis, ku la gis xeeb yoon wi. Sëriñ Tuubaa kenn du ko xeeb, waaye ku la gis xeeb yoon wi wala mu xeeb murit. Ab murit day représenté Sëriñ Tuubaa. Fuñ ko fekk ñee ko, fuñ ko fekk xam ne kii kat li muy woote woo mi ngi ci biiram. Nabbahtukum maan joojee lu rëy rëy la. Mag du sonn ba am li mu am nga bokk ca ña koy saboté, donte mënoo koo yàq, waaye bu ko saboté. Kon na ñëpp jaajuwaat, defaruwaat, te xam ne Sëriñ Tuubaa kat mbiram du yàqu mukk. Ku ko jéem a yàq, yaay yàq. Képp ku ci def loo xam ne waroo ko cee def, na la wóor ne du la moy. Bu la moyut fii du la moy fële. Ku layoog moom dana la yey. Def na lim war a def, wax na lim war a wax, bind na lim war a bind, defar na ay nit. Kër gii ku roy ci Sëriñ Omar war nga roy ci Sëriñ Asan, doo jàdd. Feneen noonu, feneen noonu, feneen noonu. Kon Sëriñ Abdou Lahad nee na mi ngi leen di soññ ci loolu, di leen ci joxaat ndigal, ndax ndigal nag ku sëtu Sëriñ Touba sañ nga foo dem joxe ko fa. Kon mi ngi leen ci joxaat ci ndigal ñu defarwaat te defaraat jotaay yi, jekkalaat toogaay yi. Sëriñ Mamor nag, mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko ci turu Sëriñ Abdou Lahad mii moo ko wax. Sëriñ Abdou Lahad la Sëriñ Mamor yabal mu yendu fi. Gis ngeen ci ngoon Sëriñ Bass fa mu jógee fu sore sore sori la, waaye nee na bisub Sëriñ Omar bii, bisub Sëriñ Xalifa bii, munu cee ñàkk a teew. Moo tax mu ñëw ba teew ba ñëpp gis ko, mu tàggoo demaat. Ñeneen, Sëriñ Saliou ñëw na fi, Sëriñ Sidi Ahmed ñëw na fi, njabootu Sëriñ Moutala gépp ñëw nañu. Sëriñ Abdou Lahad nag dafa ñëw ànd ak Sëriñ Amsatu Saaw mii, Sëriñ Mamor yabal ko mu ànd ak Sëriñ Cheikh Diop Bambey, mais di sëriñ sëtub Sëriñ Maam Cheikh Fat Takko Diop. Sëriñ Mbacke Sarr mi miin ngeen ko fi, sëtub Baye Sëriñ Sarr Jasaaka la. Kon defe naa ne sëriñ waa kër Sëriñ Omar bu àndee ak waa kër Sëriñ Baye Sëriñ Sarr Jasaaka, Sëriñ Cheikh Fat Takko ak ñeneen ak ñeneen, Ahmad Dam ña nga ngi nii, sëtub Sëriñ Afee ngi nii toog, yaakaar naa dellu si nañ seen kër, dellu si waat nañ seen kër. Kon nañu bokk ñaanal Sëriñ Mamor. Yan bi diis na, yoon wi sori na, waaye ku Yàlla téeñal sab yan du diis, ku Yàlla niital fa nga jëmit da nga xam fa ngay teg sa tànk. Nañ ko bokk ñaanal Yàlla dimbale ko mu àggale yéeneem. Gannaaw bu ñu ñaanee rek Seexna Ahmadul Xadim, ñaan ci Sëriñ Touba mu yokkal ñu fanu Seex Muntaxa, yàggal ko fi lool mu wér, àggale naal yépp ci suñu kanam, ñun ñëpp ñu fekkee. Mbokk yi daal, lii mooy kaddu yi. Kaddu yi weesuwut ak cant. Sëñ Abdou Lahad nee na bég na lool bi ko Sëñ Mamor yabalee ci bisub Sëñ Asan bii, ndax képp ku la woo ci lu baax dimbale na la ci lu baax. Ca bis bii ku ne xam na ne lu baax képp a ko tax a jóg, ndax jeexit Sëriñ Touba la. Jeexit Sëriñ Touba nag, ku la fa yabal moo la, ku la fees loo moo la yàpp loo. Ku la yabal ci lu baax moom moo la yéene, dalaa yéene lu baax rek. Kon Sëñ Abdou Lahad nee na mi ngi sant Sëriñ Mamor mi ko yabal, di sant Cheikh Mourtala waajuram wa, ndax fii kat ku fi yabal nit, yabal bëggal nga ko lu baax. Kon mi ngi sant di ñaanal Sëñ Xalifa nag. Sëñ Xalifa, Sëñ Abdou Lahad nee na mi ngi yeesal kóllëre gi, di ko di xam ne sa digganteeg Cheikh Mourtada day demut nga bàyyi leen, demut nga bàyyi njaboot. Na nga ko doon dundale ci seen bàyyi, noonu nga koy dundale ci ñoom ñëpp, la tàmbalee Sëñ Mamor ba ci suuf. Kon loolu mi ngi koy seereel mbooloo mi. Lii feeñ moo feeñ, waaye li ci suuf ëpp na li feeñ diggante Sëñ Xalifa ak waa kër Sëñ Mourtada. Kon loolu mi ngi koy seereel mbooloo mi, di ñaan sunu Borom nga yàgg koo taxawee, ñu yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk. La Sëriñ Omar liggéeyoon, Yàlla na ngeen ca sos, ndax loolu jombut kenn. Bu kenn mag ña am nañ lañ am, mënatuñ koo am, déedéet. Lañ am nañ ca jéem a sof, rafetal ko, pentir ko, taaral ko. Bâtiment lu mu rafet rafet, bu yàggee boo ko pentiraatul mu rab. Kon nañ sos ca la Sëñ Omar ak Sëriñ Asan doon def. Sëñ Xalifa, Yàlla na nga yàgg a sof jataay bii, Yàlla na dem ba ca say sëti sëti sët, say sëtaat di ko jëflanteeg sëtaati Cheikh Mouhamadul Mourtada ba dinay tukk, ñu bokk ko def ba àjjana. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Xam ne jataay bi yàgg na, kon xam naa bu fekkee amul lu ñuy yokk, sëriñ bi day ñaan yeewi ko wala kàddu gaa ngoog. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Assalaamu aleykum.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ngir jëmmi Yàlla ji ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ak jëmmi Sëriñ Mourtala ak jëmmi Mamor mi nga fi teewal. Ñu ngi lay sant ci taxawaay bi, jotaay bi ni ko sëñ bi waxee rek yàgg na, waaye lépp mbégte la. Kon ñu ngi sant, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di sant sëñ Xalifa mi nga xam ne bii ne moo fi nekkal kër sëñ Asan. Ñun ñu ay rakam, ñu bokk sëñ Asan, mu jiitalu ci lu bari, fa suñu ko yéene nag fakkatal, dañu nekk ci ginnaawam rek di déglu ndigalam, di bàyyi du dugg ci lenn lu mu nu tere, fas nañ ko yéene. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant sëñ Asan sunu wayjur, di xam ne sëñ Asan mi nga xam ne mooy sunu wayjur, li mu daan digal rek moom rek la ñu digle. Na ngeen ngoy ci yoonu sëñ Omar mii na jolli jëm kaw rek, ruy ma mel ni mbir ku daan fekk jataay sëñ Asan daa nga dégg muy wax loolu. Ruy ma mel ni mbir mbudul sëñ Tuubaa ak sëñ Asan. Kon ñun ci loolee la ñuy nekk guddi, ci loolee la ñuy nekk bëccëg. Ñi ngi sant Yàlla nag, di sant bokk yi nga xam ne bi ñëw na fi ngir jëm Yàlla ji, muy taalibe yi ak bokk yi. Kenn ku ne gis nañ sa taxawaay, ndax buñ wootee ngeen wuy si, buñ leen laajee ngeen jox na, kon amee la leen ak cant, cant goo xam ne amul ab. Kon ñu ngi sant bokk yi fi ñëw yëpp ngir jëm Yàlla ak jëmmi sëñ Asan mi nga xam ne bi ne mooy sunu wayjur. Sëñ Xalifa, ñu ngi lay ñaanal yan bi nga xam ne bi yanu nga ko ci kër sëñ Asan, Yàlla na yàgg. Ñu ngi sa ginnaaw nag di déglu say digg rek, comme ni ma la ko waxee woon rek, bi fi sëñ Naar jógee, bi fi sëñ Naar jógee dama wax ne la man sëñ Asan moo ma jur, waaye sëñ Naar mooy sunu wayjur, ñun mooy sunu lépp. Nekkatu fi, man ak sama njaboot gépp jox naa la sama bokk. Noona laa ko waxee ba fii ne noona laa ko jëfee. Ñu ngi ci sa ginnaaw di déglu say ndigal, te lu ñuy tere moom doonu ca gis. Ñu ngi ñaan nag sunu borom ci dara sëñ Tuubaa ak si yoo xam ne si Asan, képp koo xam ne ñëw nga fi ngir jëmm Yàlla ji, yal na Yàlla faj sa aajo. Ndax gis na taxawaay yi, taalibe yi kenn mënu leen a fay. Fu waay jóge ngir jëmm Yàlla ji, amee na leen kër sëñ Asan Jóob. Ndax bu ngeen yooyu saa su ne di yéen a ngi ñëw di joxe seen addiya. Pour sunu borom rek kàttan te may ko wér. Ñu ngi sant sëñ Malick mi nga xam ne tey moo fi jëmmi sëñ Omar Diop. Di sant mbokk yëpp nag. Man damaa mun la wax, waaye nag sant rek moo nu war. Ñu ngi sant nag bu baax a baax, di sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Omar ak Cheikh Assane. Ñu ngi sant taalibe yi nga xam ne bi ñëw na fi. Képp koo xam ne ñëw nga fi, ñu ngi ñaan ci dara Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar ak Cheikh Assane, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Tànk yi ngay fi ñëwee ak yi nga delloo lépp, Yàlla na ko Yàlla def ak yiw. Kon ñu ngi taxawal foofu di balu àq ñëpp nag. Lu ci du dëng nag damaa mun la wax moo tax rek, waaye ak cant rek moom ci laa nekk. Guddeeg bëccëg ci ak cant rek laa nekk. Asalaamaaleykum.
Sëriñ Basiru mi ci topp ne kenn dama fi bàyyi. Yow waxi noppi, keneen waxi noppi, keneen wax, waaye noonu nag la ko njabootu Sëriñ Tuubaa yi defee. Sëriñ Cheikh ngi toog di ndawul Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Soy. Sëriñ Abdoulaye ngi toog ànd ak jawrinam wala rakkam, ñu bàyyi ko ci Maam Moor, ñu bàyyi ko ci Maam Thierno mi nga xam ne mooy xalifa Maam Cheikh Awa Balla. Sëriñ Fallu moom Sëriñ Soy ba mu ko déggee, waaye Sëriñ Cheikh Saliou bi mu ko déggee ni ko Sëriñ Maam Moor defee noonu la ko defee. Wut nag, wut ceeb bu ko togg def te ne neel xalifa maa ko barkeelu ci bis, ngir bañ a guddal. Sa rakk yi ak sa mag yi nga bokkal Sëriñ Tuubaa nekk ñoom bégg nañ ci moom, xam naa ne moo tax ñu yokk a def loolu. Ndax su ma bindoon bataaxel ne damay ñaanal Sëriñ Assane, di ca boole bis bu Sëriñ Mourtala daa ñëw ci biir kër Sëriñ Amar te Sëriñ Mamor di ko feddali. Su fekkoonte ne bii ne Mamor ñoru leen, du ñëw. Ne ko ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy sant ci ndimbalul Yàlla. Loolu mu wasa wax ne buñ ne ndax diw baax na, mu ne ah, ba bokk yu baax yaa ko wax. Ne ko ñu ngi koy sant Ko ñaanal Yàlla, di sàkk ci moom ñaan, di dalloo xelam nag ci pencum Sëñ Omar mii. Yéen njaboot Sëriñ Tuubaa gi fi ne, dalloo xel gi mooy penc moo xam ne tey lu mu néew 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 2000 nit a ngi fi. Te man li ma bokk ak kii laa bokk ak kii, moom laa bokk ak kee. Bu parental génnee doo ko seeti fu mu dugg, moom sama kër yam. Na ma ko Yàlla jégal, ku ñuy tooñ nekk fi, ku ñu mës a jënd maamam nekk fi, am dala nekk fi. Sëñ bi nag ma baal de. Penc Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa daa ko tànn, tànnal Sëriñ Omar loolu, waaye néew na penc moo xam ne amul rax. Kon beral loxo gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dig na ko Sëriñ Omar ëllëg tàmbali na. Te sëñ bi nii ma la ko waxee, Yàlla xam ne yokku ma ci dara, wàññi ma ci dara. Penc la moo xamante ne bii ne lu mu néew néew 2000 danañ fi fanaan, danañ fi fanaan. Te kii xam ne ñëpp, kii xam ne ñëpp, te kenn ku ci li ma bokk ak kii la bokk ak moom. Loolu sooy men penc moom. Kon moo tax ma neen neel sëriñ bi ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi nañ dalal seen xel ci kër Sëñ Omar. Waaye seen barke maam bi nag ak seen barke baay bi moo nu ko may. Waaye toppante gi ak toppante gi sago ba suma doom yi doon wax, liñ doon wax bu ko seen baay yi waxoon ngeen koy gën a dégg. Ñun nag ñu ngi fii def Sëriñ Omar muy sunu bunt, ki fa nekkal Sëriñ Omar ñu di ko xoole Sëriñ Omar mooy sunu kilifa. Sunu wasila nag mooy ki fi nekkal Sëriñ Tuuba, Sox Modou Mountakha. Kon daal indi nañu nuyoo ak cant, cantuk sama doom yi ak sama rakk yi ma bokkal bis bi. Nga xam ne samay doom a ngi ci yoo xam ne dañoo jël seen bis yi bàyyi dugal ko ci bisub Sëriñ Assane bi, te amuñu baat, te seen bisi bàyyi lu ma wax rek ñu ne waaw. Ku indi ab jàngkat wala nga indi waxtaankat, su ma nee waxtu sàngam, waxtu sàngam la. Waaye rawatina sama jawriñ jii ma bokkal Sëriñ Assane ak ay rakkam, man ne juróom-benn, te fu may xool la ma ñëpp di xool. Kon neel sëriñ bi na xelam dal, ñaani Cheikh Modou Mountakha ak liggéey Sëriñ Omar feeñ na ci penc mi. Ni ko sëñ Ibra jawriñ waxee, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla ak Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Assane ak Sëriñ Omar mi nu may loolu, noo ngi leen di santal Sëriñ Assane, noo ngi leen di santal Sëriñ Omar, maa ngi leen di sant ci turu sama rakk yi ak sama njaboot gi nga xam ne sama kilifa yi ñoo leen fi bàyyi. Maa ngi leen di sant ñoom, sëñ bi di la ko seedeel. Di sàkku nag gannaaw bi ñu sàkkule Sëriñ Mor ñaan, yow mi ñu ngi ñaan nga ñaanal nu ci sa barke bàyyi di yàgg lool te bañ am ñaan ndox. Di gën a sant nag sama borom ci sëriñ bi waxtu waa ba jëm ci na ko baayam daa defee la koy defee. Daa mel ne day wax naa tànn xariti xalifa yi yebal leen, ndax man doomi Sëriñ Murtala yi ñëpp samay sëriñ lañu, samay wajur. Waaye bu dee ñii nga xamante bi ne li ci ëpp ñooy dox ci tey sëriñ bi, sëriñ bi xiir na leen sama diggante ñoom. Yeesalaat nag cant ak ngërëm loo xam ne yàgg nañ ko ci def, muy le maire Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, ci téye gu mu téye département Mbacké di ci liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa.
La ko war ci penc Sëriñ Tuubaa yi warlu na ko fii ci penc Sëriñ Omar. Ñu ngi koy sant di koy gërëm. Am na yeneen i ndaw yu jóg, Moustapha Diop ñu ngi toog, fekk si bis bi, taasoo ci barke bi moo ko tax a jóg, mi ngi ñu toog. Ku ñuy wax Gallo Ba teel na fee ñëw, dugg na ca biir, siyaare na la. Moom itam moom Gallo Ba ñëw na fi, siyaare na, di sàkku si ñaan ci penc bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye du ma daaneel te santuma commissaire Mbacké, ñu ko wax Ibrahima Diallo. Dafa xale yi demee engagement yam jëloon, condition yëpp rempli. Jërë ngeen jëf, bu ngeen demee ngeen ne ko mook commandant sëriñ bi nga xam ne moom la ñu xoole Sëriñ Tuubaa ak man mii leen fa indi. Fekk nañ ci yéen, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seen i garaat te wéral leen te def ci réew mi jàmm, ndax jàmmi réew mi mooy noppal sëriñ bi, moo leen di noppal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm te tàmbalee ko fii ci ñun ak ci sëriñ bi. Sëriñ bi daal xol bi dafa sedd ba naruma woon a wax, ndax waruma wax, ndax li sama jawriñ wax, sama doom yi wax ko, moom dong lay waxaat. Jël yóbbante waat rek sa cantuk bopp ak sunu xol bu sedd ci ñëw gii nga fi ñëwal sa baay, ñëw gii nga fi ñëwal sa kilifa, ñëw gii nga fi ñëwal sa bopp, te mate ko sëkk. Sëriñ Bass dama déy léegi ne ma, man de ñëw naa, waaye du ma wax de. Kii nga xam ne moom leen Yàlla tànnal teew mu teew fi yéen de, mat na Sëriñ Mourtala, mat na Sëriñ Mamor, mat na ma man. Jox ma samay dàll, maa ngi dem. Kon sëñ bi, yaakaar yooyu, yal na Yàlla rus taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci yow ak sa kilifa gi ak sa rakk yi. Nga ñaanal ñu nag at mii génn, yu bari dafay xew yoo xam ne mu ne suul da xew nga yëg ko. Ci 20 weer yi, ñetti xalifa yi Sëñ Omar wàcc na. Nga ñaanal sa maam nag ci ñetti weer yi, ñeenti weer yi, ñeenti sëriñ Omar, ñeenti sëriñ Sëñ Omar yoo xam ne kenn ku ci ne Sëñ Omar jur sa baay wala mu jur sa wàcc na. Ndax am wàccul liggéey ci Yàlla la, waaye nag Yàlla rus na la, rus na sa baay, ñaanal na nag ñun ñi fi daje ni ñu desane fi di ànd liggéey, liggéeyal Sëñ Omar. Loolu daal sëñ bi laay tëjee sama wax. Gannaaw boo xam ne bi ne sant nañu góor ñi ak jigéen ñi, ñu nekkoon ci waañ yeeg ñoon joxe seen ñax ngir Yàlla, ak ñu takkoon seen ndigg. Fu waay féete, Yàlla nga féeteel, te suuf leen Yàlla fay du ko jaarale ci man. Kon nag sëñ bi ne ko, xam naa ne jëfum ci ñun, bu ko ko Yàlla fay, du ko jaarale ci ñun, da ko jox directement, mu jox te ku ko neex, te xam naa neex na ko, ñii mu bokk sëñ Mourtada neex na leen, ñun taalibe yi neex nañ ko. Kon sëñ bi jërëjëf, yaa ngi ñu nga ànd. Maa ngi sant bu baax nag Cheikh Diop mi, ndax daanaka bu ma soxlaa sëñ bi ci moom lay jaar, su ma sëñ bi ba baree wax dara ci moom, ci moom lay jaar. Te musta gàllankoor sama yóbbante ci sëriñ bi, musta gàllankoor yónnent bu ko sëriñ bi yónnee. Loolu it maa ngi la koy seedeel. Kon maa ngi sant te sàkku ñaan, te sàkku ñaan njaboot sëñ Omar ñi teew ak ñi teewut, ndax njaboot gi dañoo yaatu, état bu ne ña nga fa, te ñi ngi déglu njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye ñi ngi déglu njabootu Sëñ Omar gi. Ku ñëwul amoon nga yéene ñëw wala nga am yéene yëpp, jëf yooyu yëpp nag Yàlla dugg ci jëf jëf Sëriñ Omar jëfaloon Sëriñ Tuubaa.
Tënk foofu nga ñaanal lu ba naka déwén. Jërëjëf.
Ah, nangu leen ñaan.
Mais doo
Monsieur le maire nee na li sëñ bi wax la kon presse bi, sëñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, yàlla yàlla yokk leen. Nangu leen ñaan, amiin.
Yéen ñëpp ngeen toog ba sëñ bi jàll ngeen doog a jóg.
Ngeen yeewee, nee na yeewut kenn. Sëñ bi lay yeewi rek mu dem.
Wax leen amiin.
Ngeen wéyal bis.
Sëñ bi day ñaan rek ngeen dellu rek bés bi. Amiin. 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 Amiin yaa rabbal aalamiin. Allahumma amiin. Yegg leen suuf ba sëriñ bi jàll.